Billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun.
وصلى الله على والنية
Kon mbokki jullit, mbokki taalib yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen bu am solo bi 3S TV, kon ni leen ko xam muy seen bu am solo.
حق البكاء على سادات أموات
Kon ñu war nañ ci seen émission bi ñu leen di baaxoo defal ci waxtu wi muy Nuurul Ilm, ngeen ci ànd ak seen mbokk Modou Samb.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Ñu nekkoon ci téere bu am solo nag, muy téere bi nga xam ne muy Nahjul Xadaa'il Xaaj.
البكاء على سادات أموات
Tey nag ñu ñëw ci ñetteelu jotaay bi.
الأراضي عليهم كالسماوات.
Ñi ngi woon taxawlu woon ca saxaaba ya ak sëñ ba leen doon tàggee, di wax ne kan ñoom wa wathiqu bin naafi'i razaq tawakkulan alayhi fil arzaq.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء قبلا
Dañu fa woon taxawlu woon ni ñoom dañoo dëgërloo woon Yàlla mi nga xam ne mooy aji jëriñ, mooy aji wërsëgalaa.
رضوان من فيه قابوا
Kon bi dañoo wakkiiroon seen lépp seen borom, moom saxaaba yooyu bàyyi seen bopp seen borom.
يا لحف نفسي على فقد أكابر
Ñoom nag mu continué kaanu ilal uxra sawintilaaqi iswaajahu darata bi talaaqi.
غابوا لرب
Ah, ñoom kat saxaaba yooyu dañoo fase woon adduna jublu alaxira.
أبكي الليالي عليهم وسعور معا
Kon adduna ak alaxira day mel ni ay wujju lan,
مثل العسيب وجد كالقضوات.
te ñaari soxna moom boo leen yore pour nga kii leen day jafe lool. Kon ñoom ñu far fase adduna mi nga xamee amul solo wala solo si bariwut, ñu daal di jublu alaxira mi nga xam ne fa la lépp nekk.
لهم ربا
Kon ñoom gis nga dañoo jublu woon alaxira fase adduna.
كانوا يعدون مع الشبع
Nga xam ne lam yutraku li usrin aw imlaaqin xamran min al mudabbiril xalaaq. Mësuñoo bàyyi benn ndigal, lépp leen Yàlla digal mësu cee bàyyi dara.
إذا الشطر ذا على
Ngir lan? Ngant du tax ñu bàyyi ko wala lenn, ñàkk ak tawat ak lépp loo xam ne maanaam message bu jógee suñ borom jaar ci noonu tamit ñëw ci ñoom, dañ koy daal di jëfe ci sens muy ndigal lu jóge ci Yàlla. Moo tax mun ñoom mësuñoo bàyyi benn ndigal ngir ngant, ngir teg ay ngant ak yooyu. Waaw, ñëpp dañ ko daa jëfandikoo ci ndigal la comme nag suñu borom digalee. Nga xamee ni bal sabatu fil amri fil ashwaq lam yulhimu anhu xinal ashwaq. Ñoom saxaaba yooyu kat danoo soxoo woon ci ndigal li, waaye ànd ak cofeel gu tar ca leen Yàlla suñu borom digal. Te mësuñu soxla woo koomu marché, comme dem ci marché lijjante yooyu ndéew nekk seen yitte dëgg-dëgg. Waaye li seen yitte dëgg-dëgg mooy li Yàlla wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bindu leen kat nit ak jinne lu duñu jaamu ma. Kon day mel ni ñoom loolu ci lañ gënoon a nekk ñoom.
حديثهم سكر مغني
Aha, waaye nag donte nag daana dem nag ji yaxantoo ko jaay ko jënd nag, waaye loolu daw leen fab bi ba tere leen def seen ndigal borom. Bu nu waree julli wala ñu war a ñu def genn xeetu jaamu Yàlla, maanaam nekk ci marché beeg yooyu du leen fab bi ba tax ñu bàyyi loolu. Kon ndigal Yàlla gi moom leen jiitaloon ci lépp. Nga xamee ne wa kashafu du jannatal afaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Ñoom kat lëndëm gi fi nekkoon, ñoom dañ ko fiy jëlee. Waaye luñ ko fi jëlee ci ilmu, xam-xam ak jëfe, xam-xam ak jëf ci leen génne mbooleem lëndëm goo xam ne ni mi ngi woon ci jamono ji, jamono jooja. Xam ne booba yéefar gi tasaar woon na, mooy Yàlla gi, jaamu xërëm, bokkaale Yàlla gi. Waaye bi saxaaba yi ñëwee daanaka ñoom ñoo fi jële loolu ci xare yi ndaa def ak jihaad yi ndaa def ci yoonu Yàlla ba génn fi lëndëm indi fi leer. Waaye nag ñi ngi ko defee ci xam-xam ak jëf. Kon loolu li ñu ciy dégg rek mooy képp koy def dara na xam-xam da nga koy defee ci xam-xam ak jëf. Wax xam-xam kese doyut, waaye faaw jëf ñëw mu mën a mat. Waaye jëf kese doyut te xam-xam amul. Kon faaw nit ki li muy def mu boole yaar yi, maanaam la muy def mu xam ko, boole nag di ko jëf nag, di jëf. Waxe kese daal doyut, kon jëf da ci am solo lool. Kon saxaaba yi ñoom li tax ñu réussir lii mooy xam-xam bi leen Yàlla bi amee woon ak jëf volontaire bi amoon. Kon akrim bihim min saadaati xussaaqi xaasu xalaawatan min al mashaaqi. Te ñoom ñu tedda teddalan, ñoom saxaaba yi ñu tedda teddalan, ñoo xamee ni ñu laq ak tedd nga lan ñoom. Te it jaamu Yàlla danoo yëgoon bànneex bi ci ne.
Xam nga jaamu Yàlla day toll fenn foo xam ne tey jii da ngay yëg bànneexu jaamu Yàlla. Ñoom nag dañoo demoon ba yëg jaamu Yàlla gi ni jaamu Yàlla, maa xalaawatul iman dañ ko amoon, mooy bànneexu jaamu Yàlla. Xam ne bu ndaa julli wala ñuy def dara ci loo xam xeetu jaamu Yàlla, duñ bëgg ga sax gaaw mu jeex, ndax lañ ci yëg moo kéemaane. Kon ñoom dañoo làqu, Yàlla dina may ñu làqoon bànneexu jaamu Yàlla. Alayhimu ridan bihi ulaqi man ixtawa siyatul itlaq. Mu ñaanal leen nag ñoom ñëpp, Yàlla na ne Yàlla loolu gërëm ñoom saxaaba yooyu, boo xamee ni danaa dajeeg lépp loo xamee ni sang ya nga xam ne jiitu woon nañ amoon nañ ko ci ak kii rek, Yàlla mayam amaale ko ci moom. Muhammadan salla alayhi albaqi wa alihi wa sahbihi sub al atbaqi. Ak Muhammadan salla alayhi albaqi, mu ne Yàlla na Yàlla dollu xéewal ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamee ni moom albaqi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji des, moom ak waa këram ak saxaaba ya, ñoom ñi nga xam ne ñoo làqoon ak càng. Sëñ bi nag daani hadha wa inni al yawma zu ijaba ba'd al muridina tawil inaba. Kon génn na ci saxaaba yi. Kon ma ngi ñëw nag di wax dëgg-dëgg nag téere bi, luy sabab bi ak lu tax mu def ko. Mu ni yëgal ni daal tey jii, sëñ bi wax yëgal ni tey jii may wax ak yow daal, ñëw naa ngir tontu lenn ci taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo sàkku woon ci man ngir ma defal leen ab téere. Kon daa mel ni daa am ñu ñëw ci ñoom sàkku ci sëriñ bi ne ko dina bëgg daal nga defal ñu ab téere boo xamee ni daal danañ ci mën a jaar. Mooy xat talabu nasman xawa ta'adduba li yata'addabu wa zaaka wajaba. Ndaxte nee na ñoom kat danoo sàkku woon ci man lan ab téere boo xamee ni wala way woo xamee ni ay teggin lay fees dell dell dell, ndax yëg nañ ni teggin mënut a ñàkk ci nit ki. Ma ngi mel ni ngay togg te defoo xorom, li nga xam ne xorom si mënut a ñàkk ci togg gi, teggin mënut a ñàkk ci diine. Amay teggin da war na teggin yu makaarim daa bokk ci makaarim al axlaaq. Ñoom bi ñu yëgee loolu nag ci leen ñëw nag def délégation, kon ñëw ci sëriñ bi ngir sàkk loolu. Moo tax mu ni ñoom xattala boo nazman xawaa ta'adduba li yata'addabu wa zaaka wajaba. Danoo ñëw ki sàkku ci man kan ni ma defal ma ay, defal ñu téere boo xam ne daal day ay teggin kese lay doon. Nga xata ay teggin kat lu war la, lu war la ci ab jullit la. Teggin nag ñett la. Teggin gi nga xamee ni moo dox sa digganteeg jaamu Yàlla yi, moo am sa mbindeef yi, teggin yi nga war doxalante ak ñoom nit ñi, ak teggin yi dox sa diggante ak sa borom, ak teggin yi ngay am ak sa jëmm, yoo xam sa jëmm, teggin yi nga war a am sa jëmmi bopp yow. Kon téere bi day mel ne ñetti teggin yëpp sax dañ la ko faram-fàcceel. Bu ko defee yow soo ko jàngee di nga xam nan ngay dundee ak nit ñi ci ay teggin yu rafet, nan ngay jëflante ak sa borom ci teggin yu rafet, sa jëmmi bopp tamit nan ngay dundee ci ay teggin yu rafet. Ndax iz kullu man bi ghayrihi ramat tiba fa innahu yuhramu fawzan wa intifa. Képp koo xamante ni la wax yaa ngi jug ni da ngay topp Yàlla wala da ngay def lenn lu baax te jaare woo ko ci ay teggin, da nga xamee ni dañ lay xañ la nga doon wut, doo ca jariñu, doo ci am benn tuyaaba. Waaw, kon tey wax wa moom fi daarayni gayru kanzi wa gayru maxtad bihi zu izzi. Kon day mel ni signalé na ñu ni waxtu wi jot na. Kon bu ñëwee mën a tàmbaliwaat ci xattala ba googu noonu, ndaxte mu ngi bëgg dugg na ci teggin. Kon ñu ngi leen di dox jox dig daje rek ba bii di ñëw incha allahu rabbi. Comme ni leen koy faral di baaxee di wax rek, bu leen toxal seenu diglu fii la ci 3S TV, lépp lu ngeen bëgg a xam seen wàllu diine incha allah di ngeen ko ànd ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
مدني الحق المبين.